Parce que xam lan moo tax ñun dañoo fee am ay régulateurs sociaux. Waxuma la régulateurs sociaux, mais dañoo am ñu nga xamante ne ñoom ñoo tabax réew mi, ñoom ñooy kenoy réew mi. Ñooñu seen i baay ak seen i maam ñoo liggéey réew mi ba yow nga mën a sa baay ak sa maam mën a am xel mu dal ci réew mi, ba nga yow nga mën a juddu, mën a ne da nga nekk dara ci réew mi. Yow, moment bi ngay jël kàddu di wax, yow bu ñu xooloon sa maam, sa maamaati maam ak sa 17 maam bañ daan wax ci pénc, daanuñ leen permettre ñu wax, parce que saay bu ñu waxaan wax luy toj pénc. Donc yow amuloo sax kàddu ci pénc bay wax, bay jël ay kàddu yu ñagas di ko teg ci kanam kilifa. Koo xamante ne rek dafa am ñu ko yaakaar àdduna ak àllaaxira. Yow ni nga amee koo yaakaar àdduna ak àllaaxira, boo tekki woon dara ci réew mi sax à la rigueur, mais yow da ngaa tekkiwul dara. Amoo yow bu ñu xoolee sa ligne, amoo kenn ku ci tekki dara déjà yow déjà. Donc yow xastit li ñu wax naan xastit du xaste.
Xasit du xaste.
Xasit du xaste. Waxuma la xasit du xaste sax, mais dafa am ay kilifa yu nga xamante ni dañ leen war a génnee ci coow li. Dañ leen, en fait, dafa ñaaw ñu jël suñuy kilifa ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi réew mi, ñu leen di xas, di leen saaga. Mais lii lépp nag lu ñu leen nàmpatal la, parce que tey dafa am benn ère boo xamante ne moo ñëw Sénégal. Ère bi ñëw Sénégal mooy nañu fexe ba kilifteef dootul amati, maanaam jëfe ndigal dootul amati. Yaa ngi fàttaliku na fi ay jamono élection bu jublu si waat, ñëpp ndigal lañ daan xaar.
Waaw.
Ah, man de seen ndigalu sëñ bi.
Sëñ bi ku mu ne nañ voteel, ñu voteel ko.
Ñu voteel ko. Sëñ bi bu ne nañ woor, ñu woor. Gis nañ weer, sëñ bi nee na nañ woor, gis nañ weer, ñu woor. Mais léegi maanaam kilifteef boobu noonu la ñu dindi ba mu set, sànni fële. Doom joxatul cër waajuram, taalibe joxatul cër sëriñam. Léegi bu ñu demee ba yegg foofu ci Sénégal, fan lañ jëm? Et loolu c'est un groupe de personnes moo ko imposer réew mi, bëgg ko imposer ñëpp, bëgg ne kilifa diine yi ñoom ay nitu système bi lañ, ñoom seeni intérêt moo tax ñuy wax. Bu ñu toogee ba maas bu toog naan toog muy dox bi moo doxatul, moo tax muy wax. Maas mooy kan ci réew mi? Mooy lan ci réew mi ba war a mën a attaquer Serigne Moustapha Sy Al Amin? Ah, Fall laa rus, mais sinon moo wax jaar jaar.
Maas moo ci kan moom?
Fall Ndiaga laa ci rus, mais sinon.
Ah, Maas bu Walfadjri.
ñun xam nañu Non, xam nga man je n'ai jamais, ñu baal ma, def naa ko keroog, moi je n'ai jamais voulu catégoriser les débats. Mais c'est dafa ñaaw, c'est-à-dire dafa ñaaw ci ñuy toog di seetaan suñu kilifa diine yi ñu leen di wax lu leen neex. Cheikh Mahi la woon ay jamono.
Wallaay dëgg la.
Ñu toog di seetaan, ñu naan non, sëriñ bi martabaam dina dal ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ Muntaxa la woon, ñun ñu toog di seetaan ne non, martabaam dina dal. Mu ngi gën di wëy, ñu ngi koy bay bayal, muy gën di wëy. À un moment donné, il faut que ça s'arrête. Il faut que ñoom ñu xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Il faut que ñoom ñu xamante ne bu ñu nekkoon ci réew mu baax, du ñu am kàddu ci réew bay wax. Ndaxte boo xoolee seen lignée, comme ni ma ko waxee, bañ daan wax ci penc, ñoom seen i maam ak seen i baay daanuñu woon am sañ-sañ ñu wax ci penc, ndax bu ñu waxee wax luy toj penc. Donc dañoo war a noppi. Politique bi nañ ci génnee kilifa yi te Yàlla tax.
Abbé Latir Ndiaye de moom doon na.
Abbé Latir lu mu fi dundul moom it.
Wallaay dëgg la.
Mooy borom lettre ba.
Waaw.
Abbé de
Politique yi nañ ci génne. Gis nga kilifa diine
Kooku moom kooku moom maa ko ñaan sax mu bàyyi bind. Kooku buy bind léegi nit ñu bari dee.
Xoolal kilifa diine yi. Que ça soit muy am muy jàng.
Abbé de ay communiqué yu bari la daan génne par minute.
Que ça soit muy Xoolal, gis nga kilifa diine yi.
Mais communiqué bi dafa saf ba mu
lu leen neex. Dama ne la kilifa diine yi, lu ñu sentir ci réew mi dañ koy wax.
Oui.
Parce que ce sont des citoyens à part entière.
Oui.
Ay citoyens lañ, gën ñoo nekk sax faf citoyen.
Ça, c'est vrai.
Ndaxte nag bu méttee ñun ñoom la ñuy woone.
Wallaay wallaay.
Bi fi réew mi di tàkk, lan lañ doon wax? Na kilifa génne yi diine yi génn wax. Ma ne leen nu kilifa diine yi di génnee di wax, ngeen xotti seen war ba
Mais la preuve, nos gouvernants, quand ils veulent quelque chose ou bu ñu ñëwee installé, la première chose bi ñuy def mooy visite de proximité kër ëttu tarixa yi.
dem seeti Sonko mii ñu yaakaar nii ba mu tiitee keroog, fu mu dem laa fu mu dem?
Kon loolu wane na sacralité këru diine yi.
Sonko mii ñu yaakaar nii ba tax ñuy saaga kilifa diine yi, bu jàqee fu muy dem? Du Touba lay dem, du Medina Baye lay dem, du Tivaouane lay dem, du fii lay dem.
Ouais, kon kooku sax Saagaloow leen.
Ci Limaamu Laay lay dem.
Déedéet.
Of course.
Mais déggoo, dama ne la nii Bassirou Diomaye Faye, peut-être bi ñu nekk ci opposition bi, peut-être am nañ sañ-sañ bi, mais nii ñu nekkee ci bopp réew mi, du Bassirou Diomaye Faye, Du Ousmane Sonko mu am mu sañ a yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndodd ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa diine, parce que jamono jii xam na ñooñu lan la ñuy peser, xam nañ ne réew mi bu amee jàmm, am stabilité, wallaay lazim ñooñu la.
Oui, ça c'est vrai.
Wallaay dëgg la.
Dañu arrêté quoi. Dañu arrêté.
Ouais, et puis Mamadou, maa ngi koy wax tout à l'heure, il faut que ñu xool bu baax a baax réseaux sociaux yi, comment l'utiliser, et ça avec l'aide du ministère de la Communication. Il faut que ñuy xool accès à internet bi ci fan ak fan ak fan la ñu koy restreindre, surtout quand ça concerne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa diine yi, parce que am na ci ay dëkk yoo xamante ni nii si tu boo commencé yëkkati ay propos yu injurieux wala nga commencé yëkkati ay propos yoo xamante ni nii c'est frustrant, dañ lay refuser l'accès à internet ba pare bloqué sa ay compte, bannir ko. Mais fii Sénégal, internet bi comme rideau may ga nu waay jot duggee, lu waay jot wax. Et puis après du mujj fenn.
même bu dee laay fal nit sax Dañuy am sañ-sañu def ci publicité.
Man de Problème bi yëpp de, dama jàpp na ne gaañu moom la ko doon faj, gaañu dañ caa jóg.
ni guddi nañ ko laay fal.
Du ma def nag apologie violence, waaye fii moom gis nañ fi sëriñ nga tudd ko fi ay taalibeem fekk la seen kër duma la.
Ay.
Sëriñ Tudd nañ ko fii ay taalibeem fekk nit ka ca këram duma ko.
ay.
Kooku moom ba àdduna du tukki dootul saagate sëriñ jàmbur moom. Benn naa nag Fu la mooy jaay Dakar tamit sa pas-pas moom ku ko saaga moom ku ne.
Ça s'arrête.
Mais est-ce que warul loolu buñ ko arrêté wul, est-ce que warul ndaje point de presse bii nga xam ne ay taalibeem dañ koo nar a def ngir alerter, parce que làqatuwuñu kenn ku nekk Dañoo def seen numéro téléphone fa ñu jëm, làqatuwuñ ko, la ñu naar tamit làqatuwuñ ko.
face à la presse ce soir.
Te lii mooy andi lii moom moo li kii wax foofa na wax moom mooy buñ la artoo ñi war a faj fajuñu, bu ëllëgee say njaboot ñooy wër, parce que boo xoolee fan yëpp vidéo yi taalibeem yi gi mooy bëgguñu dara, xooluñu dara, li nga bëgg la ñu bëgg, li nga xool la ñuy xool. Kon ñoo ngi xam nañu mission bi nga xam ni fa la ñu nar a jëm ëllëg.
Fall, Yàlla dafa wax ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabili. Mu ne yéen ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla, ngeen wut wasila. Yàllaa ko wax de.
Te jaayante.
Wabtagu ilayhi wasila, ngeen wut si wasila bu leen di jokkale ci Yàlla. Wa jaahidu, ngeen di jaayante fi sabili, ci yoonam.
Et puis la foi, la religion, les hommes religieux, on ne les touche pas.
Du tout.
Loolu c'est non négociable, parce que dëkk bu nekk ak ni ñu sculpté nit ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, dëkk bu nekk ak taarixu réewam la nga xamante ni noonu la régir réew. Kon bi ñu juddoo ba toll ni ñu toll, ci suñuy maam, ci suñuy maamaat ba tey, les hommes religieux sont sacrés, on ne les touche pas.
ci génne sëriñ si
Alors je ne vois pas pourquoi en 2026 ça devrait changer.
War ma googu daal nañ ko fi bàyyi quoi. War ma ji nañ ko fi bàyyi.
Nañ ci génnee sëriñ si.
Nañ ci génnee sëriñ si. Ñu ngi ziar bu baax a baax waa Tiwaawan yëpp itam.
Parce que réew mi bu amee stabilité ba tey sëriñ si la nag.
Ouais, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko.
Réew mi bu amul guerre civile. Amul ay amul yooyu noonu, Yàlla bu mu fi am, sëriñ si la. Nañ ci génnee seen wax yu ñaaw yi, nañ ci génnee sëriñ si. Xeex politique, ñëw leen ñu xeex, mais génne leen ci sëriñ si. Waaw.
C'est important. Aïcha, en attendant la conférence de presse de ses disciples, xëy na suba dinañu xam lan mooy contenu bi. Am nañu sax déjà les couleurs de xëy na la ñu fa nar a waxtaanee. Ñu ngi nuyu bu baax a baax képp ku ñuy seetaan ci këru diine yëpp, moo xam Touba, ñu ngi waajal màggalu Poroxaan. Ñu ngi nuyu itam waa Tiwaawan ñëpp, di nuyu waa Njaasaan, waa Kaolack, waa Taïba, waa Medina Baye, waa Yoof, Laayeen, képp rek koo xamante ni nii jokk nga ci benn këru diine fii ci Sénégal, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu paroisse bi, cathédrale bi itam bu baax a baax. Abbé Latyr Ndiaye moom vraiment.
Nam naa bindam de pilimam rek.
Doon na joxe woon na fi.
Abbé day buy bind léegi ñëpp dem.
Abbé Joxe woon na fi
fële silfaxa.
Abbé dégg tubaab.
Cours magistral. Njaga dafa mel ni
Ba mu demee ba ca fin ba tekki ceinture bi, sumi pantalon ba, ca laa tegee texte bi, man daw dem. La ilaha illallah.